Sunu jigéen ju baax di jéem a bay waar ci diine ji, Yàlla na ko buur Yàlla jàppale, wax leen amiin bi jaay
Rasulullah,
amiin bi jaay Ay bismillaahi ci lay dale di jox njukkal sunu jigéen ju baax di jéem a bay waar ci diine ji, Yàlla na ko buur Yàlla jàppale, wax leen amiin ci jaay
Rasulullah. Rasulullah.
Soxna Astu Njaay ñu ngi dem ñu la njukkal, ku baati bëgg Yàlla doo ko bañ. Astu am na ngërëmal yaayam de Njaay, te am na ngërëmal baayam de Njaay. Astu daal am na ngërëmal
Rasulullah.
Ren imam Yàlla dafa def comme li tonton Mansour waxoon léegi, aw booy ñaam yi nga xam ne daaw dafa waroon na dem, mu tombeek mu am teq-teq yi nga xam ne visa yi daaw complication ci amoon demut. Tey koo xam ne ku Yàlla baaxal newaat may na ma billet boobu moom pour mu demaat si ba xam ne def na formalité am yépp, muy Baye Ciss, muy aw booy ñaam def na formalité. Ren ku ne xam na ne màkk gi dañ ko avancé de trop, parce que pare na depuis le 30, ñu prolongé ko ba le 10, le 15 bi la yem. Keroog le 15 la màkk bi yem. Yàlla def tam première dame ki nga xam ne moom tamit mooy kilifa, mooy soxna njiitu réew mi, may ma billet Màkka. Billet Màkka boobu ma jëloon ko tamit ka sama xel njëkk a daj, parce que comme mun loterie mënutoon am, ma may ko ba def na formalité ba yëpp yëpp ba pare, muy Amika dëkk Bul Sutura. Bu loolu weesoo, ma toog keroog ba nga xam ne moom la ma président de la république tamit woo ma ne ma may naa la billet Màkka. Ma ne nag su ma première dame mayee billet Màkka, premier président de la république mayee billet Màkka, wax dëgg ma nekk femme département bi ñuy liggéey, ñu wóolu ma, su ma leen wooyee ñu wuyu ma, kon naa leen ko jagleel. Ma jël billet boobu jagleel leen ko. Foog naa mère Aram Ndiaye bu kawoon moo siy dem ren. Kon loolu laa amoon ne wax. Di gërëm aussi monsieur le ministre Birima Mangara bi moom moo njëkk a yëkkati njëgu billet Màkka la yëkkati ne ma lii maa ko def ci conférence bi, bu la neexee nga jënd ko billet, bu la neexee nga jël ko def ko say frais. Kon moom tam maa ngi koy gërëm parce que sama xarit la, daf may déglu comme kuy déglu mag ci parti bi. Day toog a toog woo ma, ma ñëw toog ñu waxtaan, waxtaan waxu parti bi ak waxu li nga xam ne mooy waxu réew mi. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant. En tout cas ku ma fàtte nga jéggal ma, xel mooy fattu, mais nag fàttewuma kenn. Maa ngi gërëm population Ndiaffate yépp, di leen gërëm jigéen ñi, di leen sant, di gërëm tam imam yi fi ne, di gërëm les chefs de village, di wax ne déwén li ñu am ren di ko am ci biir Màkka fekkee ko, yal nañ ko teewee déwén ba ñi nga xam ne lu ëpp ñett wala ñeent dem si. Maa ngi ñaan tam Yàlla may ñu ci nawet la ñu jublu, Yàlla may ñu nawet bu naat, bu ànd ak jàmm, ànd ak ndox mu sedd guy bu naat. Di ñaan tamit réew mii ñu ne Yàlla def ci jàmm. Président Macky Sall tamit di ko ñaanal fii ñu jëm Yàlla may ko deuxième mandat, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun le monde rural damay wax ne ñun suñu sag la, moom la ñuy sagoo, parce que moom moo xam luy monde rural. Kon ñu ngi koy ñaanal di ko wax ne ko fii mu jëm ñun dinañ ko ci gunge. Yal na Yàlla yeggali yëpp yëpp dokk ci dal jafe-jafe yi nga xam ne tamit Sénégal nekkee yëngu-yëngu yi nga xam ne loolu moom ay temps la rek te cat lay doon des fois ci réew. Kon ñu ngi ñaan Yàlla faxas lépp, seddal lépp, tuur ci ndox mu sedd.